Di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wala Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaan ñi nga xam te ne ñoo tawat, yal na Yàlla fëgg seen bopp, ñu caabi féete ginnaaw, yal na leen Yàlla génne. Mbégte nag ak contentement dañuy am tey nag ñu fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Thiatou Daouda Fall bu école de lutte Balla Gaye. Gannaaw nag ba mu jëlee combat ak ki nga xamante ne moom ak Moussa Ndoye, gannaaw nag ba mu daanee ki nga xamante ne moom mooy Ama Neex, mu jël Moussa Ndoye nag, coow li bari, ñu fas yéene waxtaan ak moom làmb ji instant bi fu mu toll, ndax le 19 juillet incha Allah la war a jàmmarloo ak ki nga xamante ne moom mooy Moussa Ndoye. Dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet di koy suivre à travers Kewel Info. Du nuyu suñu grand frère bi ñu fa fekk, di ko jaajëfalaat bu baax a baax, du nuyu ado, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, du nuyu nag képp koo xamante ni rek fan su TDF nga, ñu ngi lay ziar.
Waaw, delloo siyaar bu baax Fatma Dia, di nuyu mbokk internet yi, di nuyu waa axlu làmb yëpp, di nuyu waa Géejawaay bu baax a baax a baax, di ko teg ci loxo suñu papa, suñu lépp, muy Père Diaw ak grand Lirou ak Boobe, di nuyu 54 ay say nekk biir Géejawaay yëpp, di nuyu waa Waalo bu baax a baax a baax, waa diaspora bi yëpp maa leen nuyu, di nuyu waa Fuuta bu baax a baax a baax a baax, ak waa Casamance ak waa Gambie ak waa Guinée. Di nuyu salle bi nga fekk nii, di ko teg ci suñu loxo grand, suñu lépp, muy jéeri, di nuyu ñi may àndal di entraîner bu baax a baax a baax, suñ coach ado, xam nga, ñoom Ardo, ñoom Kayta Kara, xam nga, ñoom Lat Dior, ñoom Go Fashion, maa ngi bëgg ñëpp daal en gros, di sant suñu waa équipe bu baax a baax a baax, di leen nuyuwaat ñoom ñëpp, di ñaanal ñi fa am combat, Yàlla leen borom may ndam, ñi amagul combat aussi, Yàlla leen Yàlla may combat te may leen ndam, di ko ñaanal mbëru géej waay yëpp.
Nuyoo bi am na solo. Fi ñuy njëkkee ak yow muy Thiat, gannaaw sa combat, avant ñu ñëw sa combat ak Moussa Ndoye, dañuy def benn stand by tuuti sa combat ak Ama Neex. Bëri nga ak Ama Neex, coow li bari, ñu jox ko victoire, nga def recours, su ma juumul nga defaat appel, ñu jox ko li nga xam, ñu jox la li nga xamante ne moom mooy victoire. Mais tey coowu làmb loolu noonu, sa combat ak Ama Neex, nan nga ko dundee?
Non, dara, juste lu waroon am la. Amaana mënoon nañ ko defee autrement, kon duñu egsi fii. Amaana mënoon nañ ñëw mu demee neneen, mu ñaaw si ñun, mais ni ko Yàlla defee dañ koy sante bu baax a baax a baax, andi ceeg mbégte ak fierté.
Mais combat bi, le fait que après tournure bi mu am, le fait que Ama Neex taxaw na traité CNG de tous les noms, dégg nañ ko mu ne dañ laa favoriser, gis nañ combat bi dafa mel ni sa victoire bi, est-ce que réellement victoire bi ni nga ko amee neex na la?
Dégg nga, xanaa li ma wax léegi, ma ne ni ko Yàlla dogalee noonu lañ ko koy sante. Ama Neex nag, man amul lu ma koy wax, combat la woon, bëri nañ, jeex na, Yàlla may na ma ndam, ma koy sante bu baax a baax a baax. Moom nag genre lu mu wax ak lu mu waxul peut-être tolluwaayam la, mais man moom fàtte naa loolu, maa ngi préparé Moussa Ndoye vraiment.
Mais ba tey ñu gis ne gannaaw Ama Neex, coow li du doon woyle ci yow avant ki nga xamante ne moom mooy Moussa Ndoye, avant proposition yi, amaatoon nga yeneen proposition ak Moussa Ndoye, choix bi lan la woon?
Si, bëri woon naa proposition Moussa Ndoye. Man xamoon naa di leen bëre nag, sincèrement parle, xamoon naa bu baax que ni kii man ak moom yàgg-yàgg dañu bëre, ñi ma jege dëgg xam nañ ko. Amoon nañ yenn proposition nag, mais Yàlla bi la dogal, incha Allah bi la ñuy bëre te dinañ am ndam incha Allah.
Mais ci biir loolu noonu, sa génération am nañu fi nekkoon, ku ci mel ne sa combat ak Mor Kankang, dégg nañ Mor Kankang ni mu wax ci combat boobu noonu, sa combat ak Pokola Balde, su ma juumul moo waroon taxaw. Mais tey espoir yooyu noonu, ñaari espoir yooyu lañ gënoon a médiatiser sa combat bi ci yow la yàqu wala moo tax combat bi ndax parce que ñu ngi doon dégg ni sa combat ak Pokola affaire cachet moo tax mu yàqu, sa combat ak Mor Kankang fan la yàqu?
Non, sama combat ak Pokola ñi nga doon dox affaire cachet, d'accord nañu ak d'accorduñ, am naa staff, ñoom lañ doon waxal, waxuñu woon ak man, donc lu ko teree taxaw ñoom ñoo xam. Sama combat ak Mor Kankang tamit ñi nga doon dox, waaw, lu ko teree taxaw tamit peut-être ñoom ñoo xam. Moom dégg naa muy wax, mais amaana tolluwaayam la, garaawul.
Dégg naa ko muy wax, mais Thiat, xam nga tey bu fekkee question réponse après jàll ci leneen, dégg nga Mor Kankang muy wax ci communication bi mu communiqué ci yow.
Waaw, léegi moo tax ma la tolluwaayam la moom.
Léegi nan la nekkee tolluwaay ndax nee na combat Moussa Ndoye ñu ko doon dox moom it.
Parce que moom, waaw, léegi Moussa Ndoye bu bàyyee përëm dem jël or, man lu mu ci mën, mun ma si dara vraiment.
Kan mooy problème bi Mor Kankang?
Façon Moussa Ndoye daa bàyyi përëm jël or.
Yow yaay or. D'accord. Léegi ci combat yooyu yëpp, sa combat ak Moussa Ndoye, nee nga léegi say wax xamoon nga ni di nga bëre ak ki nga xamante ne moom mooy Moussa Ndoye, loolu fan nga ko tegoon?
Non, parce que yoonu làmb day am mbër yi nga xamante ne dangay xam ne fi nga bëgg jaar faa nga bëre ak ñoom bu baax a baax a baax. Foofu rek lañ ko tegoon, du leneen.
Proposé Moussa Ndoye, coow li bari na, le fait que Thiat combat bi dafa teel, dafa waroon jël moroomam soog a mën a relancer waat, jël diw jël diw, mais le fait que ñu ne Moussa Ndoye dafa teel, te dégg nañ Moussa Ndoye moom moo waxoon ne pare na pour bëre ak yéen, pour yow lan moo taxoon loolu communication bi?
Non, combat bi nekkul genre lu ñu dox de. Man damaa jékki-jékki rek ñun ma damay présenté wu ci kanam, parce que mun ma joxe sama bopp ba pare rocc Lamine. Loolu la, ñun ma damay présenté wu ci kanam, ma dem présenté wu, loolu kese la.
Ba ñu waxee Moussa Ndoye, am nga conscience tranquille?
Bien sûr. Beneen bi mooy teel teelul de. Fall, combat yi ma bëri yëpp dañu dafa teeloon ci man.
Mais parce que ñu doon wax Pokola moo gënoon a yomb Moussa Ndoye.
Non, làmb ji amul lu yomb vraiment, wax dëgg Yàlla. Ku bëgg lu yomb mën nga bàyyi bëri bu dee mbër nga.
Jàpp nga ne amul lu yomb?
Non, amul lu yomb.
Mais ci biir loolu tamit da nga jël combat bi mu bari coow. Combat bi, ah, combat bi Fils de Balla lañ ko doon doxal, muy sa combat Moussa Ndoye ak ki nga xam te ne moom mooy Fils de Balla. Dégg nañ sax ñooy da nga rocceeku ci suuf jël combat bi. Tey ban éclaircissement nga mën a indi ci loolu? Parce que mosuñoo dégg Thiat wax ci coow li, bari woon na lu baree bari, tey jaar fi nga toog su ruq nekk sa bopp, mais tey loolu noonu nan nga ko dundee?
Bon, à vrai dire nag, man coow yooyu man suivre ma ko de vraiment. Te bu dee man ak Fils de Balla, amaana nit ku dul jëm amul, mais maa moom suñu diggante nit xaju si, parce que bu dul dara ñoo bokk benn écurie, bokk benn géejawaay, donc lu ñaaw du xaj suñu diggante te du si mës a xaj. Ah, man de du jóge si man, te moom yaakaar naa du jóge si moom aussi tamit. Man su ma ko tooñee daf may baal, su ma tooñee dama koy baal, loolu kese la.
Mais le fait que ñu ne combat boobu moom lañ ko doon doxal, donte nag yéen ñëpp instant bi yéen a tolloo ay adversaire, mais le fait que ñoo dañ ko doon doxal, après Moussa Ndoye choisir.
Non, man loolu nag boo bëggee dégg dëgg rek, sama combat ba mu taxawee ba pare laa koy soog a dégg. Laa koy soog a dégg parce que ñun ak ñoom, man ak ñun, maam ñun ñëpp quoi, ñooy bokk entraînement. Mais après bu ñu jógee entraînement, ku nekk da ngay nekk sa coin. Amaana bu ñuy dox sa combat, yow ak say staff la concerné. De même que moi, bu ñuy dox sama combat, man ak samay staff la concerné. Demal présenté wu laa ci am, ma dem présenté wu.
D'accord, mais après nga dégg ci.
Mais coow li man vraiment def ma dara, wax dëgg Yàlla.
Psychologiquement.
Psychologiquement man dama pare de, yooyu affecté wu ma sax.
D'accord. Ngay wàcc sa combat ak Moussa Ndoye, Moussa Ndoye dugg ci mbay guy gi. Moussa Ndoye barki démb gis nañ ko benn communication, dégg nañ li mu wax, li mu séq ak yow, mais combat bi.
Lu mu wax?
Ah, mais Thiat nag, xam nga tey lan mooy problème bi? Yow yaa ngi ci réseaux sociaux yi, mënoo jël, non si.
Moo ci de.
Ne ko ci réseaux sociaux yi.
Léegi yow mi xam li mu wax, wax ma lan la wax.
Mais Moussa Ndoye xanaa jëloo avance?
Bien sûr.
Wala avance bi Weuz Jàmbaar moom moo ko jëlee, du ko nuyu au passage, parce que coow loolu bari na, le fait que Moussa Ndoye, Weuz Jàmbaar moo waxaale combat bi, ça va, dañ koo saraxe. Mais tey Weuz Jàmbaar di ko nuyu au passage, dégg nañ ñu ne combat bi dañ foogoon amul, mais tey le fait que Weuz Jàmbaar dem jël combat bi Moussa Ndoye.
Ah, Weuz Jàmbaar bu dee foofu moo gën ci moom. Ah, li mu bëgg Yàlla na ko am, de même que Caatu Yarax. Waaw, Moussa Ndoye moom incha Allah dinaa ko daan. Que ça soit avec Weuz ak Caatu, que ça soit sans Weuz ak Caatu, incha Allah dinaa ko daan.
Mais ban lay gën a mën a yomb?
Balaa moo doon neex ñoom ñëpp ñu ne fi.
Attanoon nga ñoom ñaar ñëpp seen allure.
Maanaam.
Ñu toog, Moussa Ndoye toog, nga bëri ak ñoom, loolu est-ce que du metti si yow?
Combat yi paase kan laa doon bëreel? Écurie lëmb.
Ama neex.
Goxu lëmb laa doon bëreel. Ok.
Kon bu ñu toogoon lay gën a neex si yow.
Non, foofu lay gënee, man dama bëgg defi quoi.
Léegi adversaire bi nga jël, xam nga ko, Moussa Ndoye?
Déggoo ma la, xamoon naa dinaa bëre moom, cela veut dire que xam naa ko.
Yow noonu dañ la koo dee, dañ la ko woon ci gént, wala da nga jàpp ne ki sama adversaire potentiel?
Non, dama déggoo sànq li ma la wax. Bunt bi da nga fiy jaar waaye, mais day leer pour nga jaar da ngay fël rideau dugg. Non, rideau bi mooy Moussa Ndoye, incha Allah dama koy fël dugg.
Ak Moussa Ndoye ñi mu bàyyi ñëpp, bàyyi na fi Jackson, bàyyi fi Fils de Balla, bàyyi na fi, bàyyi na fi, bàyyi na fi, ñëw jël la.
Foofu la juumee nag, parce que ñi mu bàyyi ak ñi muy bëreel benn la.
D'accord. Léegi mu jóge ci kële mbay guy gi, tey qualité Moussa Ndoye, le fait que gis nga état physique bi, ñu ngi naan sax instant bi Moussa Ndoye moo gën a pareegum Caat ci liñ gisagum, te gis nañ Moussa Ndoye bu taxaw daal ne booy yi ñoom ñëpp bala muy gën a mën a neex, yéen booy yëpp ngeen jël benn ngemb teg ko, bu daanee Caat dem ci Pokola, dem ci
Wax dégg ma ko de. Da nga ni gis nañ ni Moussa Ndoye.
Ah, ba mu taxawee gars yi ngeen Moussa Ndoye pare na, est-ce que gënu pare Caatu daa dafa sax?
Est-ce que. Waaw, fa est-ce que nekk rek grave la.
Mais jàppoon ne guddi yi ñu toll Moussa Ndoye gënu laa pare.
Ci naka?
État physique bi gis nga ko keroog.
Ci nan lan?
Gis nga Moussa Ndoye?
Non, Moussa Ndoye bi ma gis. Bi doon bërëg mbay gi moo gën a pare vraiment.
Jàpp nga ne comme Moussa Ndoye bii nga gis nii pare ko.
Non, pare naag parewul. Man Moussa Ndoye bu am doole dëgg laa bëgg.
Bu am doole bi dëgg.
Comme je dis la vérité, man bëgg mu daan ki nga xamante ne mooy loolu, damay daan ko pare. Ëllëg moo tax quoi, comme nettali bi.
Nettali. Mais le fait que dégg nañ ko moom mu ne bala muy gën a mën a neex yéen espoir yi nga xam te ne yéen la ñuy coow ci benn ngeen mu daan la ci, daan ci Pokola, daan ci Liis, daan ci nangam, daan ci nangam.
Waaw, mais avance caat la yor, non?
Waaw, mais neen loolu la bëgg na.
Waaw, léegi na xaar bu génn si caat après ñu xool waaw.
Moom il paraît que ne bëri na combat ba pare.
Moo tax daan na ba pare.
Moom Moussa Ndoye. Moussa Ndoye doomu Yaraax bi alam lébu moom.
Alab lébu daanu na.
Ci nan la daanoo ci yéen ñaar? Parce que dégg nañ ko ci cadre bëre mu ne moom moo dàq bëre, moo dàq xeex. Dégg nañ sax ñoom ñu ne caat buy bëree day forcer, day jël loxo bi di xool ko yëf tafaati ni yaa ngi may seen affaire yooyu noonu.
Waaw, mais maa daax daan.
Mais ñu gis sa slogan mooy maa la dàq daan, mais est-ce que réellement yow ak ki nga xam te ne moom mooy Moussa Ndoye, réellement yéen ñaar tey bu ñu doon def comme benn analyse ci cadre bëre, ndax da nga dañ daan dégg say wax comme ama neex nga ne dàqu laa bëre, est-ce que Moussa Ndoye réellement yéen ñaar ci cadre bëre, yéen ñaar 50-50 mën na fa am?
Kuy wax daan kay jéggi na bëre. Maa ko daax daan fuuf te incha allah dinaa ko daan.
D'accord.
Incha allah.
Parfois caat dañ naan bëre bi da koy forcer par rapport ak Moussa Ndoye. Moussa Ndoye gis nañ ni xeexkat la. Thiat Daouda Fall suy bëre parfois sax ñu ne xeex bi waneeku ko. Lan moo tax Thiat mënaguñoo gis xeexam? Est-ce que combat bi mën nañoo gis kon sa booy, kon sa génération ni ñuy def xeex fii, kon ñoom Mor Kankang Diop de ni ñuy def, lan moo tax Thiat xeex bi favoriser?
Ah bon, lamb bu nekk ak lu mu laaj rek, bu laajee xeex dañuy xeex, bu laajee daan dañuy daan, bu laajee bëre ba pare soogee daan dañ koy def incha allah.
Mais combat bi tey bu la indiloon xeex, pare nga pour xeex?
Amul benn combat bu ma ñëw te préparé ma xeex, lépp laay pare ñëw taxaw.
Mais est-ce que bii pare nga tey pour xeex ak moom sans laalante ngeen?
Daa mel ni déggoo de, maa ne amul benn làmb bu ma ñëw te préparé ma xeex, amul.
Ok, mais gis nga xeex?
Daa laajul xeex.
Sa combat ak Moussa Ndoye lu mu
Non, loolu secret la.
Laaj nga xeex wala?
Li ëpp solo ci li mu laaj mooy daan, te dinaa ko daan incha allah.
Jàpp nga ne mën ngaa daan Moussa Ndoye?
Ku dul moom dama koy daan incha allah.
Léegi foo teg loolu yow?
Ci sama doole, ci sama sérénité, sama gëm-gëm ak sama xam-xam. Ok.
Ci biir loolu tamit gis nañ tamit comme sa génération dañuy préparer combat, ñi génn, ñi dem làqatu, mais Thiat donte nag kenn gis ko, mais est-ce que sa combat bi tamit ci côté préparation bi luñ mën a xaar?
Bon, bu laajee toog fii dañuy toog fii de. Bu laajee leneen nag ñu def loolu, mais pour l'instant moom ñu ngi fi.
Mais sa combat ak Moussa Ndoye laajul génn?
Ah, bu ko laajee doon ko def daal.
Mais Thiat, est-ce que réellement xam nga Moussa Ndoye?
Xam naa kay, ndoy ndoy xam naa ko bu baax.
Borom Yaraax.
Ndoy ndoy xam naa ko de bu baax sax.
Borom Yaraax xam nga ko bu baax.
Bu baax a baax. Moom umpale, moom mi bëre laa mujj te jiru ñëwagul.
Daa bëre làmb ji te jour
Waaw.
ngay bëre le 19, Balla Gaye di bëre le 20, 19 20 lañ ko wax. Yaa ngi préparé le 19, Balla Gaye di bëre le 20. Ñu gis seen écurie, macha allah, am na ñoo bëre ndooloo le 19 ba pare, beneen bi Liss Ndiago dina ci bëre ak Ada Fass. Mu nekk combat waxante ay combat espoir lañ. Ci côté préparation boobu nan lañ mën a gis ci exploit?
Waaw, incha allah yokkute rek, ndam si ñu ñëpp, ndam ci ñu ñëpp, xéewal ci ñu ñëpp. Muy Sa Thiès, Youssou Ndour, Gakou 2, xam nga Maguette Seck suñ grand suñ lépp, Balla Gaye numéro 2, Thiat Daouda Fall, yaakaar naa ñooñ la Balla 3, ñu ñëpp yàlla na yàlla may ndam ci barke Seydina Mohamed.
Dina yomb 19 20 boobu?
Lan moo tax du yomb?
Jóge ci Thiat Daouda Fall dem ci Balla Gaye.
Incha allah ñu ñëppay daan, sama gëm-gëm la de, waaw.
Tam nga yaakaar loolu?
Bu baax.
Gis nga Siteu moom nee na sax pare na.
Siteu man.
Men.
Yàlla na yàlla may ndam Balla Gaye numéro 2 ci barke Seydina Mohamed.
Balla Gaye bëriwul combat pression.
Balla Gaye bi demee bay bëri combat pression mën na bàyyi bëri.
Ah, mais Siteu déggalu ma.
Daa mel déggoo ma de.
Avant bras Siteu.
Balla Gaye bu demee bay bëri pression mën na bàyyi.
Mais combat bi du combat boo xamante ni tey combat lii lay bëri, nu ko gars yi di waxee sax, risque du risque.
Làmb lépp, maanaam làmb sax, àdduna lépp risque la. Fi ñu toog nii rek risque la.
Mais bëri Siteu instant bi guddi ñu toll, da fekk ni nga am ci Lac de Guiers, am ko ci Modou Lo, tey Balla Gaye ñëw.
Léegi bëreeg Balla Gaye du risque.
Bëri Balla Gaye.
Waaw.
Mais Siteu da leen a ñeme, da leen teel woon boppam.
Balla Gaye da ko ragal.
Mais gis nañ daal Siteu instant bi défier na.
Moo ba Balla Gaye amee lenn lu muy ragal si Siteu laa la wax, mën na bàyyi bi bëri. Balla Gaye entraîné ba ko ñëw daan Siteu, loolu lañ ko soxla, loolu lañ koy laaj te incha Allah dina ko def.
Sa Thiès Zarko, nan ngeen gisee? Coow li bari na. Sa Thiès état physique am baaxul, Zarko moo gën a pare.
Ndam ci Sa Thiès, gisuma leneen waaw.
Sa Thiès bi doon bu njëkk bëreeg Zarko ak Sa Thiès bi.
Non, Sa Thiès leen daa ne ci moom, bu dul dara athlète la, donc poids ak ñàkk poids yëpp moom, macha Allah.
Jàpp nga combat bi, le fait que ñu ne bu mënul daan Zarko bàyyi bëri, combat bi mooy dernière chance am, yow loolu nan nga koy.
Dernière chance si naka?
Ah,
Moom Eumeu Sène warul daan lii loolu. Làmb kay ku la daan war na la daan. Incha Allah Sa Thiès dina daan Zarko.
Mais Zarko dégg.
Lan la wax?
Sawu mbaam yeeg yëpp lay indi te nee na Sa Thiès bii mu gis.
Lan la ko Sa Thiès tontu?
Ah, laaj naa la ko yow mi raq.
Li ko Sa Thiès tontu kay loolu dóor fayoo koy tas.
Kon jàpp nga ne yow Zarko mii instant bi da leen di menacé na leen yéen ñëpp, mu mel ne comme si c'était que ni combat bëri na ko.
Yéen ñen, yéen guy wala yéen ndax?
Ah non, yéen ñëpp, yéen écurie bi.
Waaw, loolu am na ci droit, am na droit menacé ñëpp parce que booy bëre ki nga amal combat, waa goxam ak écurie am ñëpp si lañ bokk. Waaw, doo épargne kenn.
Lamb gis nañ règlement CNG bi, nan nga ko gisee en tant que mbër?
Non, si li ñëpp ànd rek laay ànd ah. Bu dee man moom amu ci problème.
16 heures 17 heures.
Amu ci problème de.
Le fait que soo ñëwee sa cumbukaay ngay def directement tegtalu làmb.
Ba tey amu ci problème waaw.
Kon CNG bi ñu def
Waaw, man moom lu ñëpp ànd rek dama ciy ànd.
Mais est-ce que réellement yow arrangé na?
Man amu ci problème waaw.
Kontaane nañ la.
Bëgg waat naa la bu baax. Di santaat bu baax a baax a baax waa Guédiawaye ñëpp, amu seen fay ñoom ñëpp ñëpp ñëpp. Waaw, waala bu baax a baax a baax, surtout waa Ndimb. Xam nga di leen woo bu baax, di leen wax ñu ñaanal ma. Góor gi ci ruq bi maa ngay talal loxo bu baax a baax di ko sant, moom xam na sama turandoo aw ma fayam. Xam nga Aliou Lo borom Sondrio, Pathé Cissé depuis Espagne, maa ngay sant bu baax a baax a baax. Suñu papa, suñu lépp muy Ibrahima Sono borom Fatick, aw ma fayam. Suñu papa Mama Fall pareil. Xam nga Serif Assane, Omar Pall, Bobo borom Kataba, xam nga Samba Ndour aw ma fayam aussi tamit. Suñu yaay, suñu lépp muy soxna Wuri, maa ngi koy sant bu baax. Di wax ñëpp ñu ñaanal ma ma am ndam ci kaw Moussa Ndoye, jël bi set wecc ba mu benn werante. Di wax Moussa Ndoye naa la andil doole joo musul gis sa àdduna, incha Allah. Jaamu ci yow.